Man Pape Fary Seye, kenn mënu maa teema wax sama xalaat. Li ma bëgg, li ma xalaat, li ma gëm, man kenn mënul teema di ko wax. Donc xooluma ci lu neex ma Samba, xooluma ci lu naqari ma Demba, parce que parloo ma ak benn parti. Dama bëgg a nekk un libre penseur, nekk de la société civile. Loolu nag, bu fekkente ne dafay naqari ay nit ba sama ay bés su ma leen ci invité duñ ci tegati seen tànk, ma baare leen, dootuma leen ci sax invité, ndax invité gi sagal la rek, jox leen cër bi nga xamante ne moom la leen Yàlla jox. Waaye sama point de vue ak sama liberté de pensée, su fekkente ne moo leen di déranger, nañu xam ne dañuy dee, parce que sama liberté de pensée ak li ma xalaat faw ma di ko wax, ndax dama sukkandikuwul ci ñoom ngir dund. Ñaanuma leen, lebuma leen, taxawuma seen buntu kër, sudduwaayuma leen, ndax man lu ma Yàlla mayul ci sama ñaq bi du ma ko am. Donc cër bi leen Yàlla jox laa leen di delloo. Donc loolu gis naa ne événement yu bëri da nga leen di jox cër boobu, waaye day mel ne sa liberté de pensée moo leen di déranger ba yu bëri duñ bëgg dund. Loolu nag ñoo xam ne dañuy dee, man maa leen di effacer, teg leen fële, te du tee ma wax li ma bëgg wax pour l'intérêt de Diourbel et pour l'intérêt du Sénégal.